Jàngkat bu mag, jàngkatu xasida bu mag fii ci Darou Minam, sëñ Alaaji Seck. Tey ñun waa Dalangaabu Production tey ñoo la seet si woon.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan lool ci li ngeen def, macha Allah. Waaw, sama xol sedd na ci lool. Bisimilah.
Acca, bisimilah.
Tuuba liyakun rabbi.
Waaw, sëñ Alaaji, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la siyaar, di la sant bu baax ci dalal bi ñu dalal tey, suñ bëggoon a xam tey sëñ Alaaji Seck mooy kan?
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Aada, wax dëgg Yàlla kontaan nan lool ci li ngeen def. Waaw, sëñ Alaaji day jaam la bu xeebu rek ci jaam yi, doon taalibe sëñ Touba, doon jàngkatub xasaayid, dëkk Touba Daaru Minam.
Waaw, doon taalibe sëñ Tuubaa. Sëñ Alaaji Seck, tey sax ndaw tey, maanaam mën nañoo xam tey sëñ Alaaji fan la juddoo?
Waaw, maa ngi juddoo Touba Daaru Minam, quartier bu ñuy wax Guy Ndewen, falaa juddoo, falaa màggee, falaa yaroo.
Waaw, mën nañoo fa nga juddoo. Léegi fan nga jàngee alxuraan léegi?
Maa ngi juddoo Daaru Minam, dëkk Guy Ndewen, jàngee daara juñ naan daara Sëriñ Asan Lo, Sëriñ Maam Dam Lo di doomam jàngal ma alxuraan.
Waaw, léegi ñu gis léegi Daaru Minam moom bari na ay jàngkat trop, macha Allah, yàlla na leen Yàlla jàppale. Waaw, ay sëñ Xaadim Gueye, kooku suñ mag ju baax jooju, ak ñeneen ak ñeneen. Léegi ñu gis ñu xëy rek gis rek ñu amaat beneen xale bu bees suñu kanam, ñu koy wax sëñ Alaaji Seck. Du xale sax, mag la, mu doon jàngkat bu siiw, jàngkat boo xam ne xale yëpp sopp nañ ko. Sëñ Alaaji, fan la doore am jàngam?
Maa ngi ko dooree fii ma dëkk di Touba. Dëgg Yàlla, ñun jàng dañ koo fooyee bañuy xale ba fii may wax ak yow nii, xamuñu lu jàng xasaayit. Ban ñu dugalee ci daara ñu jàng, ban génnee école la ñu jàng, ban ci génnee amuñu métier murut métier am xasaayit, waaw.
Amoon mel ni métier mu métier xasaayit.
Métier am xasaayit képp lan yor, ci la ñuy liggéey, ci la ñuy teddi nag.
Am na ko naan ànd ak jàngkat yi?
Waaw, sëñ Xaadim Gueye bu Touba Daaru Minam, ñu gën koo xam ci sëñ Xaadim Gueye bu ndaw, moom laa daan àndal di ko aw ba Yàlla dogal mu bernu.
Waaw, léegi njàng bi tey suñ koy jàngate tey, est-ce que njàng bi tey am na yenn retombées yi? Ndax jàng dafa métti, ndax da nga dajale 15 awkat wala lu ko ëpp, te soo engagé wala suñu la engagé ci base, yaakaar naa soo ci defee say frais, est-ce que li ci des, est-ce que dëgg-dëgg, est-ce que da nga ci mën a sédd ñi nga àndal?
Waaw, xam nga ñi ñaandalit, Yàlla dogal na ne sëriñ bi la ñuy xool ci ñun ak xasaayid yi. Defe naa bu fekkoon ne dërëm buñ leen di jox la rek, ñoom duñ ñu mas a ànd ak ñun. Te it ñi ñuy jàngaloo, sëriñ bi la ñuy xool ci ñun di ñu jàngaloo. Liñ leen ñuy laaj daa doon lu munta ñàkk, moo waral ñu leen koy laaj, waaye dëgg Yàlla lépp lu ñu def sëriñ bi lañ ciy jiite ci côté yooyu.
Waaw, ñu gis ni tey damay dégg tey gars yi naan jàngkat yi ñu ci ëpp tey, na ma Yàlla baal ci wax ji, ñi ci ëpp donc dañuy jaayante loolu ñu naan leadership wala VIP, ku ci nekk da ngay jaay sa morom ne xasida yi daal maa ko gën a mokkal, ndax loolu am na seen biir?
Waaw, loolu moom képp jàngkat bu ko ci jaayante dangaa xamut lii la sëñ Tuubaa defal, ndax xasaayid yi sëñ Tuubaa lim def rëy na lool, te nee na mooy mbindum loxoom, mooy karaamam daal, mbindum loxoom. Ñun ñi buñ ko dee jàng, sëriñ bi teg ko ci sunu loxo, ñu koy liggéey di ci jaayante, xamuñu sunu bopp. Fépp fu ma génn daal, mag ñi ma boole, ñi ma Yàlla booleel, fu nu génn rek xasaayid la ñuy jàngi.
Waaw, ab jàngkat naka lay dundee ak waa këram? Ndax jàngkat moom daanaka su amul métier moom day metti. Tey su amul programme tamit dana xaw a metti di tëdd ak lekk ak naan. Loolu moom naka nga koy dundee ak seen waa kër?
Waaw, xanaa sant ci sëñ Tuubaa bu baax, gën ko ci bàyyi xel, ndax mboolem loo xamante ni ñu ngi koy am rek, ñu ngi koy am ci barkeem ak barkeem xaside yi. Ñun wax dëgg Yàlla ni ñu nekkee ak sunu waa kër rafet na lool, macha Allah. Te it comprendre nan luy mbirum jànkat, ndax jànkat léeg-léeg dana am service yoo xamante ni dana ko jël teg ko seen waa kër, waaye ñoom ñi ma dëkkal xam nan lay àq jàngkat ak lay yelleefam, macha Allah.
Waaw, beneen question ma laaj tamit, lan moo tax jàngkat yi bëgg lu yomb? Maanaam daal ñoom daal fi ñu fépp fi ñu jàng daal, ñoom dañoo bëgg ñoom ñu leen di tufeel, di leen rey lu bëy, loolu tax loolu?
Waaw, xam nga loolu du bëgg lu yomb. Barkeeb xasida mooy dal ci ki koy jàng, te dañoo wax ne xasida boo ci nekkee defoo lenn loo xamante si nii lu ñuy maanaam lu ñuy ñàkk a bañ a bëgg la, foo ci jaar nga bëgg ko nga bañ ko, te nga gëm ko, téye ko ni ko sëriñ bi bëgg nga defee ko noonu, danga ci falu, danga ci doonub seex. Loolu la ñuy booleeg bëgg lu yomb, te fekk na tuyoo demeewut noonu. Teraanga yi sëñ Tuubaa da ko liggéey ba pare yëkkati ko teg ko ci sunu loxo, te fu mu nekkit taalibe sëñ Tuubaa bu ci ne.
Di jàng xasida danga ko jëli, loolu la rek.
Sëñ Alaaji Seck tey kilifa la ci dëkk bi tey, jàngkati xasida yépp yaakaar naa xaaj ñëpp am nañ soxna. Yow am nga soxna?
Waaw, man nag dencaguma.
Loolu dana doy waar sëñ bi de, jàngkati xasida bu toll yow tey ak tey ni nga mel ci dëkk bi tey, ku la gis tey jàpp ni sax lu mu gàtt gàtt denc nga ñeenti soxna, loolu naka la la mën a dale?
Waa, xam nga nii ma mel xasida ma ko def, te ab cër la, dama ko nangu. Te xasida day def, day fekk nit mu yaafus loolu mu defar ko ba ñëpp naw ko. Te Yàlla dogal na soxna moom dama jàpp ne lu suñ borom di dogal ci doomu aadama la, biddiw bu fànq rek, waxtu Yàlla dogalee sunu bos dañ, incha allahu rabbi danañ ko fas. Waaw.
Waaw, léegi ñu gis ni moom tey yaakaar naa yow am nga fan si club, n'est-ce pas?
Ñun nag xam nga fan si club boo ko waxee danaa comprendre ci benn côté, waaye ñun ay soppe la noonu.
Waaw, xam nga baatub soppe ak fan si club daanaka benn la, ndax ku jiital fukki nit rek faaw ñu laaj la ko ëllëg. Yow naka nga dundee ak say soppe tey ba meloon ni comme yenn gars yi nga xam ni dañ ciy créer buzz wala dañuy dajale wecc di leen ko jox ñuy lekk te xamuñu dërëm yooyu fan lañ koy jëlee?
Waaw, man nag samay soppe moom macha allah dañoo jiital ci sama jëmm ji Sëñ Tuubaa. Xam nga li gën a doy waar mooy nit sopp la ba pare am ci yow cofeel jaarale ko ci Sëñ Tuubaa. Man samay soppe noonu lañ mel ci man. Te Yàlla dogal na mboolem addee ju njëkkati jox ma rek dañuy xool jëmmi Sëñ Tuubaa ji ba pare soog ma koy jox. Te addee juñ ma joxit dama koy téye. Am na benn bis bu may taxawal fii di ci sant Sëñ Tuubaa Serigne Saliou Mbacke, mboolem luñ ma jox ca laa koy def. Te ñoom it ñoo koy àndandoo ak man, dara du jaar sama loxo. Addee ju ci baree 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 bari daa mbir moo xamante ni munul ñàkk ci doomu aadama, kenn ku ci ne dañ lay teel sa jëmm. Sunu manager, sunu mag sëñ Moustapha Seck moo tee sunu lépp. Waaw.
Waaw, kon mbokk yi ba tey yéen a ngi seen émission Nemmeeku, ñu dalal jàngkat bu mag, jàngkatu xasida, ñu koy wax sëñ Alaaji Seck. Waaw, fii ci Darou Minam, xam ngeen Darou Minam wax naan ko ba tey dafa bari ay jàngkat wala boog dafa bari ay meññteef. Kon Darou Minam yaakaar naa am na meññteef yu rafet yu fi nekk ñoo xam ne ay cadre lañu, ay jàmbaar lañu ci wàllu yëpp nag. Sëñ Alaaji, ku ni jàngkat bu ndaw buy doog a jug bu ne rek daanaka moom jigéen ñi moom dañuy mel ni sox bu tuuru day ndewul si la, ndax yow loolu ci amay problème?
Waa, xam nga ñun duñu xàmmee ku nu bëgg ngir wàllum saar yooyu nga nuy laaj. Ñun ku nu jàpp ne danga noo sopp rek ngir xasaayid yee tax.
Non, jàngkat bi jàngkat bu boole am na caaj kër maam sooy jàng xale ji, man damay sol sax yow sooy jàng yow xale jigéen ñoo fi ëpp di mais di fettew maam ku ci nekk di wane sa cofeel ci yow.
Waa, xam nga ñooña lay na ci seenu xol ak lay na ci seen jëmm, ñoom ñoo koy xam. Man fi mu ne tànk dégguma baatum nga ne ma dama laa nangam ca côté booba, du ma comprendre la ngay wax, damay jàpp ne xasida yee tax nga sopp ma rek te Yàlla tax.
Waaw, mosoo ci am ay yenn problème ci ay, ndax jigéen moom dafa bari secret bu mu denc.
Waa, xam nga fi ñu toll nii maanaam bu ñu waxee problème day nuru comme yenn problème yi. Jigéen ñi ci jëm boppam lay na ci seen jëmm, comme ni ma la ko waxee léegi, ñoom ñoo koy xam. Jàngkat nag bu mel ne man tañ jox la bopp, dangay xam sa bopp, xam la la yitteel nga ne ca. Waaye ñoom du tee la ñuy bëgg ci seeni jëmm danañ ko faral di def, danañ ko faral feeñal ci seen kanam ak seen jëmm ngir yow bëgg nga bàyyi leen xel. Est-ce que xam nga bu baax li ma la wax? Noonu la demee ci sunu côté. Ñun comprendre nañ bépp nit bu ñëw ci ñun ak na nga cey ñëw ak xam nañ ko bu baax, macha allah.
Waaw, ak tey loolu rafet na. Tey Alaaji Seck tey naka lay dundee tey ak ay dëkkandoom, ndax dëkkandoom yaakaar naa mooy mbokk bi la gën a jege?
Waaw, samay dëkkandoo moom lépp rafet na, ndax nit ñu maanu lañ, nit ñu xam seen bopp lan, nit ñu ma teg place lan. Bari na ci ñoo xamante ni dañuy wax ne jàngkat koñ ba mu nekk ñoo koy njëkk a xeex, waaye man Alaaji Seck mi day sama bopp laa xam, loolu daluma. Samay dëkkandoo rafetal nañ lépp, macha allah.
Sama mbokk la, ndax sama nijaay ko jur. Mu juddu rek nag bëgg sëñ Touba, nekk ci xasaayit sëñ Touba yi, def lu baax, di ko wax, di jàng, di nu teral, di wax lu baax ci sëñ Touba, ñu koy fay fekk muy def lu baax. Te mënoon a juddu nekk xale dem defi leneen, waaye dafa judd rek nekk ci mbiri sëñ Touba mu ñor ko. Ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, barke borom Touba. Man de loolu laa xam ci moom.
Ko jur ci ndey, jur ko ci baay, waaye nag ab yar ak i teggin lañ xam ci Alaaji ak bëgg Sëriñ Touba rek, ndax ay baayam ak i maamam da leen a fekk ñuy bëgg Sëriñ Touba, bëgg Sëriñ Fallu. Ñu koy ñaanal ci kàttanu Yàlla ak Sëriñ Fallu, fu mu am ren bu déwénee Yàlla na am lu ko ëpp, ndax lépp lu mu am rek yaram ak i teggina moo ko ko may ak fonk ay waajuram. Xale nag bu fonk ay waajuram nekk ci yoon bu baax boo xam ne fekkoo ko ci lu ñaaw, fekkoo ko ci luñ koy tere, danga koy ñaanal sama borom lafal ko cat ci jëmale ko ci kanam.
Amuñu ñun benn xaar ma Yàlla ak amut ci sunu diggante.
Donte sax nee nañ dëkkandoo day am àq, waaye àq amul suñu diggante maag samay dëkkandoo.
Waaw, dama gis tey jàngkat yu bari tey, comme ni ma ko waxoon sànq, tey fuñ dajee ci programme rek, ku ci nekk tey day bëgg a yëkkati jàng la ngay jàng gaaw rocc ko daw. Loolu yéen seen habitude la wala yéen dafa am loo xam ni secret la wala?
Xam nga du ma tudd benn jànkat, du ma cité benn jànkat. Sama jëmmi bopp ji nag sañ naa ciy jël exemple ngir wax mu leer. Waaye man baas boo xamante ni Yàlla dogal na dama faa ñëw ngir kóllëre, ay yitte dab ma, danaa fexe ba su ma ñëwee laaj micro bi ngir ñu jox ma ma jàng te teel a dem fa may dem. Ndax ñu ci baree baree bare bari dañ koy jiital ne dañuy xëccoo, du cadre xëccoo la. Yitte moo lay dab nga war koo doxi te munta ñàkk ci sa jëmm, nga ñëw wax la nga xamante ni moom nga bëgg ngir nu defal la loola, nga barkeel te daal dem.
Waaw, est-ce que yow mas nga am problème tey ci ay jàng, ñu woole ci ay jàng lañ sàttoon ak yow defuñu ko?
Waaw, loolu nag dana faral di dal jàngkat yu bari. Képp kuy ab jàngkat te ne loolu du la dal, doonu ko jàngkat. Ndax léeg-léeg nga ñëw, am na ci jàngkat yu bari yoo xamante ni dañ leen di woo ci jàng, jox leen seen avance, ñu ñëw jàng ba pare ka yor mottali ba dem tër yi mbaa mu jekk-jekk dem tukki, kenn du xam fu mu dem. Loolu it dana faral di am ci jànge yi.
Maa gis tamit ay martu yoo xam ne avocat yi ñoo ko yor, xam naa ne avocat yi ñoom ñoo ko yor. Damay gis ba ci àgg su jàngi tollee fu neex dañuy këf micro bi di dudd ay Cheikh Mandoumbe Xabaan xaab ga ci di ndey soorootee bëri ndox, Cheikh Massamba Mbacke borom ñetti kaala yi, ku nekk ñu dóor ko. Ku ci nekk tey da nga am tey da lay leer ni yow ki ngay tudd am na koo xam ne ab taalibeem la fi. Yéen xeeti dóor yooyu yéen naka ngeen koy mën a comprendre?
Waaw, loolu dinaa ci sawar a tontu. Xam nga yow loolu yaa koy jàppee dóor ak ñeneen ñi mel ne yow, waaye loolu duy dóor. Fi lan ko fekk, fi lan koy bàyyi. Sun mag ñi ñoo ko fi ñu doon ba fii may wax ak yow. Te Yàlla dogal na ne ñun ñi liñ ciy defit jubluwuñ ci lenn lu dul taalibe Sëñ Tuubaa yi bëgg, ndax Sëñ Tuubaa ay seexam daa yaatu. Te baas boo dem seexub Sëñ Tuubaa boo fa tudd rek am na ko fa teewal. Kooka nag loola rek la mën a am ngir ñu bégale ko ca baas booba, moo waral nuy def loolu, waaye duy dóor de.
Man damaa def ay dóor la rek.
Duy dóor, duy dóor.
Ay martu yu baax la rek.
Déedéet, duy dóor.
Waaw, léegi njàngum démb ak njàngum tey am na différence. Différence bi tey man su ma jàppee damay wax ni mag ña ñoo dàqoon a jàng ndaw ñu tey ñi.
Waa, xam nga loolu it danaa ci tontu, mooy Sëñ Tuubaa teyam ju ne day gàccal démbam. Mag ñi seen wàllu wéy na, xale yi ñoo fi des. Te loo doon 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 ndaw, loo mën a def yaa koy dàqoom mag. Xëy na nag mag maa la koy gën a xam ngir yitte jàkk dalil ba ca am. Waaye fii may waxe géew nii, gone yi ma gis man noonoo jàng lool, foofu rek laa ca yem. Man moom ñëpp laa jël exemple, parce que kenn ku ci nekk ñoom maa ngi lay gëstu, ndax sab liggéey xeebuma ko te bëgg naa koy nag. Waaye nag kenn ku ci nekk njëmbat fa nga wóolu dénkaane kala doy, am na koy def bon exemple ngir roy ko ci njàng, ngir ñu xam yow yaay kan. Yàlla dogal na ne loolu sunu mag lan ko def, muy Serigne Ousmane Diouf, jàngkatu xasaayit. Moom la ñuy bàyyi xel ci lu baree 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 bari. Ba fii may waxee ak yow nii, ku dégg sunu kàddu sax da nga xam ne ñun Serigne Ousmane Diouf sunu lépp ci côté boobu noonu. Moom lañ def boo exemple, moom la ñuy suivre, moom la ñuy bàyyi xel.
Jàngkat yi est-ce que am nañ social kuréel goo xam ni ku ci néew doole ñu jàppale la?
Waa, am nañ ko.
Nu mu tudd?
Ñu ngi ko tuddee ahlu xasida social. Serigne Bayloo ja xasaayit moo ko jiite. Serigne Cheikh Mbaye ak mboolem jànkati xasida yu bari, Serigne Abdou Khadir Darame, Serigne Fallou Touré, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kuréel ga. Man mii jox nañ ma fa cër bu mag, ñoom sëñ Xaadim ak Saak, gaa yi yëpp ñu ngi ci biir kuréel ga. Wax dëgg Yàlla tubarkàlla, sëñ jàpp mbay am nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, man nag gis naa c'est la première fois jàngkat di def en direct ci Instagram, ndax man damay gëstu, ndax man gis naa say mbir yooyu istati. Loolu yéen lan moo tax ngeen?
Li waral loolu mooy actualité jamono moo toll foofu. Te Yàlla dogal na ku ne gis na balaa bi wàcc ci àdduna bi. Sëñ Bay Jaxate da cee waxoon sëñ Tuubaa lu am solo, dana ko waxal ci mbas mi ndax sa gaañaa ngi jeex. Boo ab sàmm ne cer jur gépp jeex, bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon loolu waxe wolof la. Ba pare wëlbatiku mbas mi ñëw ci àdduna bi, sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér, taxaw ci taxaw bu am solo. Ñun ñii nag loola ñun jàngkat yi ak waykat, tous les chanteurs rek, bawuma kenn, ñëpp la seeni mbir taxaw ci côté boobu. Ngir lan? Kaaraange doomu aadama ak bañ tawat ji di law, moo tax ñu tëj mboolem loo xamante ni ab liggéey la. Ñun personnellement sunum jàng bokk na ca loola, mënuñoo gisanteeg soppe yi ci lenn lu dul Instagram boobu nga tudd. Moo tax ñuy def ay direct ngir bégal suñuy soppe te Sëñ Tuubaa tax, ndax ñoom bëgg nañ xaside yi ngir suñuy jëmm, bëgg nañu suñu jëmm ngir xasaayid yi, muy ñaar yoo xamante ni danoo bokk te nuroo.
Loolu moo waral ñuy defal direct yi ngir soppe yi gis ko, ngir jariñu ci, ngir bàyyi xel ne ñun ñoo ngi leen di bàyyi xel.
Seen émission Nemmeeku la ak sëñ Alaaji Seck. Yow ban xasida dëgg-dëgg tey moom ngay gën a wettali ko di ko jàng?
Waa xasida yëpp rek laay jàng man. Waaye sëñ Touba kenn ku ci ne jox na la fas woo xamante ni moom ngay war. Man sama fas ci yoonu sëñ Touba bi may war Wakaana Xaqan la.
Allahu akbar. Léegi lan ngañ ci mën a ñamal maam ci une minute ak li ñu ci ñamal, ndax da nga ko mën a faram-fàcce askan wi lan la ci Sëñ Tuubaa jublu?
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Xaadim Rasul. Wajjahtu kulli bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Wajjahtu kulli bi hamdin wa shukur illa waliyil muminina wa shakur. Kun ya waliyu ya khadiru ya nasir lil muminina innaka alhadil basir. Azawta fawran lisiwana kulla man laysa yakunu mu'minan ya sasaman. Azawta fawran lisiwana kulla man laysa yakunu muhsinan ya sasaman. Nafatana bi afdalil imani faltanfahil jamiha bil amani.
Bay di neex na lool. Foofu suñ bëggoon a xam lan la fi Sëñ Tuubaa wax, est-ce que mën nañ koo xam?
Xam nga Sëñ Tuubaa waxam dafa xóot ba mun nu koo xam, te xasaa it li ci sëriñ bi jublu moom doon ko xam. Waaye xam naa ci barke Wakaana Xaqan ne mbooleem ràgg juwaay indi dana ko saafara. Te wax nan ne 50 buntu kër yoo xamante ni yaa dëkk ak ñoom, kenn koo ko fa jàng, mbooleem kër yooyu yëpp yaa yor seen dépense. Te Yàlla dogal na xasida gi dafa tombeek fii ñu ne nii, ngir Sëñ Tuubaa da ko bindee ca gànnaar, am lu bari luñ ko ca laaj ngir mu joxe. Sëñ Muntaxa boo xoolee lii mu joxe ci ay lim, Wakaana Xaqan bokk na ca ngir ñu def ko. Kon loolu doonut hasard. Te Wakaana Xaqan lim mën a saafara dafa bari. Man de bokk xam naa li ma ci Sëñ Tuubaa defal bu wére wére wér, te sikkuwul ne doomu aadama ju ma ci ñaanal Sëñ Tuubaa nangu ko, ngir xam naa na ma koy doxalee. Bu dul jëmmi Wakaana Xaqan ji sax, mboolem xasida yëpp la. Waaye lii man maa ko gëstu ci Wakaana Xaqan ba xam ko ca teeku di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Culture générale moom am na xista, am na taarix. Waaw, yow damay laaj benn question boo xam ne am na ñu bari ñu ko umpale, xam naa xaw nga xam jamono ji sang bi tedd bi gàddaayee jóge wala bokk jamono bi muy wuy ji suñu borom, maanaam ñan ñoo ko mujj wuutu, ñeent ñi ko wuutu daal lañ bëgg a xam. Am na ñu ko xamul nag, mais ñu lay sant.
Waaw, bu ma juumu dee xulafaa raasidiina nga may laaj.
Waaw.
Mooy Ababacar, Omar, Ousmane ak Aliyu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu rafet nañ. Kii yéen ngi teewlu seen émission Nemmeeku. Tey nag fii tey sëñ Alaaji Seck di jàngkat xasida bu mag. Sëñ Alaaji, xam naa ni dañ lay bàyyi nga dem ci sa awkat yi, ngeen njëkk ñu ay xasida. Su ko defee suñ paree fii ñu mën a dem ci soppe yi. Waaw, nga waxtaan ak ñoom.
Waaw, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Waaw, léegi dañ lay bàyyi léegi nga may ñu 10 minutes léegi ci xasida yi. Su ko defee ñu jógee fii dem ci mbokk yi ak ci soppe yi. Waaw, bisimilah.
Laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fi ma saawudona. Tuuba liyakun rabbi ma saawudona. Laka daaru salaami rabbi wa tuuba كن ربي في ما ساودونا ربي ما ساودونا. إنني عص بالله المؤمن من جميع الأسى وكل اللئين. سلام رب يا دوبا دوبا ليكن رب ما زودان صارفا المتين لرب تعالى راجيا سايا فما علم إينا لمرا با يا رب ما سودان. سلم المدي لرب تعالى راجيا سايا بما المئنة. ماسكا بكتاب مسكدري بيدي خالد البصير الميانا. ليكون رب ما سودان ما قلبي بالمقدر بيدي خير البار المعينة. وهبسي وربتي وكنوزي وبيعات خيا دلرونا. لا مراد يا رب ما أحمد الحامدين أحمد خوسة والرب برا وجن كاروكونا. كاروكون أحمد الحامدين أحمد خوسة والرب برا وجن كاروكونا. أحمد الحامدين أحمد والرب بشاوة كاروكونا. بنور اليقين من ذهاب تبادل للوقت قد غدا بنار اليقين للوكيل بنار اليقين. ربنا رب ربنا رمضان وكل نخال والوزنا ساكن فضلها ربنا رب ربنا رمضان وكل نون خلفاء الوسينا ثم سالي نون خلفاء الوسينا يا إلهي يا من لا يتكال فكك بل بران أهل سفينة براد أهل سفينة يا إلهي يا من لا يتكال فكك بل براد أهل سفينة تدقالي براد سفينة لاستجب دعوتي بما فخزانا وبما فخر أبا كل خزانة وبما فخر أبا كل سر لاستجب دعوتي بما فخزانا وبما فخر أبا كل فخر أبا كل سر ولتكمل حقدي وعلمي وساي وارفع اليوم كل يا
Seen émission Nemmeeku, dégg ngeen xas dañu fi jàng, macha Allah, neex na trop, te njàng mi ni ko jàngkat yi waxee ànd naa ko yar te it ànd naa ak teewlu. Sëñ Alaaji Seck, gis nañu lu baax li nga def ak lu rafet li nga def ak sa jàngkat yi ak sa awkat yu ñaawul yi, macha Allah, ñoom Yàlla na leen Yàlla jàppale ba lépp lu ñu séntu ci xasida yi rek Yàlla na kaw sa njort yi daraja Seydina Mohamed. Waaw, sa diggante ak awkat yi xam naa ni rafet na. Yéen ndax ba ngeen dooree ba léegi yéenay ànd wala?
Waaw, ndeysaan, ñoom danaa taxawlu ci ñoom, ndax tey jii fu ñuy dégg turu Alxaaji Sekk rek ñoom ñoo ko fa yeggale. Ndax bu fekkee ne xam nga am soow kenn du ci def xorom wala bokk kon te leneen nga koy dee waaye dum naan, te Yàlla dogal na ñoom man ñoom ñooy man tamaay ñoom. Sëñ Damlo mii moom la suñ borom teg ci bopp bi, sëñ Xaadim Njaay, sëñ Dam Fall, sëñ Fallou Lo, sëñ Murtala Samb, sëñ Baye Modou, sëñ Xaadim Mbay, sëñ Baara Fay ak sëñ Moustapha Njaay ak mboolem ñi nga xamante ni bokk nañ ci kuréel gi te Yàlla dogal nu génn, ku jëmee day sëñ Xaadim Juuf ak sëñ Murtala Ngeer ak bàcc, ñoom ñëpp ñoom fu ma nekk ña nga fa, aw ma seenu fay, sëñ Tuubaa laa leen di bàyyil mu fayal ma leen. Barke Cheikhul Xaddim ak xasaayit, sama xol bi mel nañ ko ci ñoo xamante ni mënuma ko wax, te man li ma gën a fonk ci sama àdduna mooy ñoom ñii di ma aw ngir jëmmi sëñ Tuubaa, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom day bàyyi ay yitteem, bàyyi ay nelawam, ma jël leen yóbbu leen ci àll bi ay fan duñu gis seen benn njaboot lu dul sama jëmm ji rek. Kon maa ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa loo leen tàmbali Yàlla ngeen ko yeggale, Yàlla na leen suñ borom fay ci doole Seexul Xaddim. Waaye nag damay beral mention spéciale Serigne Loo Seen Akasa mii toog, nga xam ne sama nawle jànkatu xasida la, mu ñëw teewe jataay bii, doon nit ku Yàlla baaxal, bëgg ma lool, sama diggante ak moom yàgg lool, ak ko ci mel ne sëñ Moustapha Samb ak gaa yi ñu doon àndal ñëpp. Maa ngi leen di ñaanal suñ borom defal leen tawfeex ci barke Seexul Xaddim.
Sëñ Tafa, ginnaaw bi la nuyoo siyaar la, yow en tant que ménagère, doon ménagère bu jàngkat, en tant que sa rakk nan la mel, ndax métti na wala méttiwul?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu leen di ziar bu baax, tey rafetlu sa laaj bi. Waaye boo xoolee nekk ménagère jàngkat rawatina sa rakk, métti na méttiwut, métti na ci côté yi ñi koy soxlawoo ngir bëgg wax ma wax ak ñoom ngir mu jàngal leen, waaye méttiwut ci côté am sama diggante ak moom. Waaw, ndax nee nañ tëggkatu sabar mutu seede ci béyu wopp, ndax lu mu ci wax rek ñu ne der baa tax. Waaw, loolu moo ci am.
Yan kàddu nga ñuy baaxee ci suñu Alaaji en tant que sa diggante moom ak lan nga mën a seede ci moom?
Waaw, li ma mën a seede ci moom bari na, su ma ko tàmbalee woon mën naa ne fi la ñuy fanaan, waaye ku joxe cër la, am nay teggin lool, maanaam wekk na ma lool, xam sama place, xam fi mu may teg bu baax, moo waral ma jël li nga xamante ne mooy sama jëmm féetale ko. Xaw ma ci moom guddi na, xaw ma ci moom bëccëg na, Waaye loolu nag moo ko may boppam. Xam naa fulla ak fayda yi ne su ma defutoon noonu it xëy na mën naa am damay maslaa rek, te boo ma laajoon ci kàddu yi tamit du ma ko wax, ndax ma shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Loolu moo ci am.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Am loo moom moo jiite awkat yi. Waaw, jiite awkat yi dafa mel ni métti na, ndax awkat yi moom yaa ma gën a xam ku ci nekk ak sa façon bi nga indi.
Waa jiite awkat yi de métti na waaye méttiwut, ndax Yàlla dogal na moom ñi ñu nekkal sunu rakk lan ñoo xam ne neex nañu wuuf lool, wax dëgg Yàlla neex a àndal, ndax ay nit ñu baax lan, ñoo xam ne ñu bëgg seen bopp lan, ñoo xam ne ñu silwiise lan, ñoo xam ne nangu nañoo dégg suñu ndigal di bàyyi suñu tere. Moo tax méttiwul ci ñun ñu ànd ak ñoom, te jiital gi ñu jiital dañoo baax rek, ñoom jiital ñu, seen baax moo waral loolu, moo tax méttiwul ci suñu côté suñu diggante ak ñoom.
Jërëjëf. Ku bëgg a doon awkat tey, bëgg a ñëw ànd ak awkat, bëgg a ñëw bokk ci awkat yi, dafa am looy joxe wala dafa am ci maam coon lay teg?
Nekkul looy joxe loolu, xam nga awkat moom dafa jafe, ndax nit dana ñëw sax ngir bëgg tey Sëñ Alaaji ànd ak moom ñaari fan ñett dem, kooku dafa ñëwoon ngir ak bëgg. Am na ñoo xam ne nag suñu borom dogal na tamit jàng tamit dafa xaw a garaaw, nekk loo xam ne lu fiir lay doon. Moo xam tax Sëñ Alaaji ku ko xam ña nga ko xamaloon démb ak bërki démb, ñooñu lay àndal ba suñ joonu Yàlla tey jii, ndax nekkul loo xam ne ku ñëw rek da ngay joxe dara dugg wala déet, ndax ànd ak jàngkat dafa garaaw. Boo ñëwee ci ñun dana la nattu, waxtaan ak yow, dalal la, ndax am na ñoo xam ne dañuy ànd ak yow saa yooyu jàng yu nekk di ñëw di ànd ak yow guddeeg bëccëg. Am ñoo xam ne bu dul njàng mi tamit yéen ak ñoom ñoo nekk. Te Sëñ Alaaji liy dogal suñu borom dogal ñi ànd ak moom ñëpp ak bëgg lañ ko toppee, te bëgg ko ngir Sëñ Tuubaa tax. Ñun ñi moom lañ ànd ak moom ngir Sëñ Tuubaa tax. Buñ amul 100 at tamit romb nañ 100 baas, te Yàlla dogal nañu yàgg ci lool ay at ñu ngi ci. Yàlla dogal muy nit koo xam ne ku baax la, ku silwise, ku bëgg boppam. Li gën a jafe ci àdduna muy jàngkat boo xam ne ñun ñi muy àndal ñëpp comme ci gis dañuy def na boppam, di yëkkati alalam di ñu jox ngir Sëñ Tuubaa. Bu demoon ci jàng sax te fëyi ñu muy jàngi wóllëre, day génnee ci xaalisam sax jox ñu. Tey foo ko fekk li gën a jafe fu ñu ko mën di dalal mook awkat yëpp fay bokk nekk. Bu dee lekk balaa dara xew dana na ana gaay yi ku mën di manqué, ba ci chauffeur bi ñuy yóbbu sax bu ñëw danaan bu leen ko laal. Muy nit koo xam ne bu dul jàngi tamit fu mu toll dañuy nemmikoog yëpp. Même bi feebar bi amee képp ku nekk ci kuréel bi ku mën di doon day jël sa téléphone am woo la nemmiku la. Léeg-léeg mu ne la kaay sama kër ñëw nangam, yëkkati dara jox la na la jàppal ci lii ak fi dëkk bi toll. Loolu nag lu jafe la, ndax di nit koo xam ne nit ku baax la. Loolu lan mën a seede ci moom, ndax mënuñoo wax ci moom, ndax moom Yàlla daa dogal muy kenn ci ñun te ñuy ànd ak moom képp te Sëñ Tuubaa tax. Waaye liñ mën a wax ci moom daal mooy diiru ban dalee ànd ak moom xam ko moom ak léegi nii ñu xam ci jëmmam noonu la mel. Mës a soppeeku, du jàngkat boo xam ne garam place boo dem fekk ko fa baa muy am fu muy fréquenté. Bu jàngoon muy këram di dallu, way laa mi ngi nekk ak awkat yi, wala léeg-léeg mu wooñu sax. Li gën a jafe yéem ma ci moom rey dara nañu leen kaay leen xewlu wala nangam, seen ngoon mu ñëw ne tàngal leen kafe nangam ak nangam. Loolu nag ak baaxam la ngir Sëñ Tuubaa, ñun loolu lan xam ci moom wax dëgg Yàlla.
Laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fi ma saawudona. Tuuba liyakun rabbi ma saawudona. Laka daaru salaami rabbi wa
Nal fanam wi gudd, ndax bëgg na sëñ Touba te mi ngi ci yoon woo xam ne xale bu ndaw la, waaye yoon wi mu xoy xoy wi mu xoy bu mu ko teggi mukk, kanam rekk la jëm. Bëgg it sëñ Mbàkke Soxna Lo, waaw, bëgg nag sama doom ji ba gëmewu ko, ma di ko ñaanal fanam wi yal na gudd. Li muy lii mu xasida yi mu jublu di ko def, yal na ko ci Yàlla gën a may ndam ci barke borom Touba. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, noo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi jëmmi Serigne Touba. Yal na Yàlla yokk fan yi xéewal yi bu baax, te ko ñaanal ci barke baayam ak liggéeyum ndeyam, lu mu sumb Yàlla na ca yegg ak jàmm. Ndax gone bu baaxee te yaru lu baax lu ne da koy am. Te man kër ga ma dëkk fekk leen fa doon seen yaay di seen bàjjan, ca Malick may taaw laa ko jëkke ba ci moom mi dim caat, ab yar rek laa xam ci ñoom. Noo ngi ñaan ci doole Serigne Touba fu xasaay di nit di ca yegg yàlla na ca yegg ci barke borom Touba. Noo ngi sant bu baax, yal na la Yàlla jàppale jàppale mboolem julli, ndax boo amee sa doom mu ne ci jub sa xol day seet, ci jub rek lan ne.
Jërëjëf. Astou Thiam, yow soppe El Hadj Seck nga, ak lan nga ñu mën a baaxee ci El Hadj Seck?
Lu baax rek, Mu doon sama nijaay, sama nijaayu bopp nag, ma bëgg ko lool sama biir xol bi. Su may wax ci moom sax duma doyal. Barke Serigne Touba, Alaaji ku baax la, ku rafet xol, barke Serigne Touba Mbacke. Dama koy ñaanal rek, lépp lu mu bëgg ci njàngam mi moo ko xam, Yàlla na ko Serigne Touba defal. Lépp lu mu ci bëgg rek, Yàlla na ko Serigne Saliou defal. Ku baax la nag, ku yaru, barke Serigne Touba Mbacke. Man kay dama koy ñaanal rek, ndax lu ma ko wax rek dama koy ñaanal rek, dama koy ñaanal gudd fan rek moo ëpp lépp, Yàlla sotti ko xéewal yu bari nag ci barke Serigne Saliou.
Sama sëta baay mooy sama taaw, di sama xarit, di sama sëriñ teg ci. Alaaji mii nag maa ngi koy ñaan ci kàttu suñu borom, li mu wax ci yoonu Sëñ Tuubaa yal na yegg, yal na dunda jàmm ba am soxna ba may wujjee ak moom ci kàttu suñu borom. Lu ma ko ñaan nag Yàlla mën na koo dogal, ndax maay maamam ci kàttu suñu borom. Sama weeru koor bi, sama kumtal koor lii bu dikkee dana ci sonn, dana ànd ak man ba dem ba Mbàkke di ma ko jàngal. Fu mu bëgg a yegg yal na fa yegg.
Ci soppe Alaaji Seck la bokk. Soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Waaw, tur naka la?
Man Soxna Seck laa tudd. Di jigéenu Alaaji Ali Seck. Muy sama rakk di sama lépp. Waaw, damaa fekkoon sax nag ci kaw yoon ni ma jàppoon yoon pour ba dem, waaye bu ma déggee lii moo tax ma taxaw xaar ko, ndax Alaaji jaral na ma ko. Alaaji sama rakk la, sama lépp la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ma di jigéenam nag, ëllëg bu amee soxna maa ki koy wàccal jabar. Ma xam ci moom yaru, ami teggin, am diine, am lislaam, xale bu baax bu mën a bokk ak ay magam. Maa ngi koy ñaanal ci barke xasida Serigne Touba yi, Yàlla jëm ca kaw ca kanam. Xasida yi lépp lu mu ci bëgg ci barke Serigne Saliou Yàlla na ko Yàlla defal, ndax jaral na ma lépp daal. Ci yoon laa ne ko, waaye moo waral ma taxaw nii xaar ba affaire yi jàll ma doo ko mën a dem.
Jërëjëf. Gis nañu waajur bu jigéen mi taxaw, suñu yaay ju baax ji. Yaay booy, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la siyaar, tey sa doom lañ dalaloon tey, yow moom lan nga koy dolli ak lan nga koy ñaanal?
Li ma koy ñaanal, sant Yàlla, yonent bi, Serigne Touba, sant sama ñaari waajur, sant baayam bi nga xam ne moo ko teg ci yoonu Yàlla ak yonent bi, Serigne Touba. Kon lam mooma kon nag ñaan Serigne Touba guddalu fanam, yàgg ci kanamu njabootam. Nan ñaanal Cheikh Mountakha fi nekkal Serigne Touba yàgg fi loolu te wér, nu yàgg ci ginnaawam te wér. Bi nga xamal nag wax dëgg Yàlla tubaar fakàlla, liñ naan nit ki moom da nga mat ci moom seede, waaye li ma xam ci moom mooy li nga xam ne bi yara nañ ko ko, te li ma wax delluwaat ci nag lépp ak bàyyi ma, ndax am na nu mu doon demee noo xam ne nii du mele nii, waaye nag ndokk ba mu juddoo fekk ci lislaam, yaru ci, nekk ci xasaayit Sëñ Tuubaa yi, bëgg Sëñ Tuubaa, di dox ndigal, di bàyyi tere, di ànd ak ñu baax ñi la ko bàyyam digaloon mu ne ci. Man de sant naa Yàlla, sant yonent bi Sëñ Tuubaa, ndax bu mel ne nit dana doy waar, waaye ndokk ba mu juddoo rek nekk ci yoon suñ fekk yoon Sëñ Tuubaa, mu nekk ci yoon Sëñ Tuubaa, te di ñaanal baayam Yàlla guddalu fanam ak taaw baayam ba ci kër ga, Yàlla guddalu fanam ak taaw ak magam ji góor ji ak ku mu bokkal ñëpp, bàyyiwuma kenn ba ci àndandoom ji. Li ngeen bëgg ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi Yàlla na leen ko Yàlla defal ci kàttanu Sëriñ Tuubaa, te Yàlla la fa leen cat akum ndog, barke Sëriñ Saaliw.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Ok, jërëjëf.
Am rek mu ci gànda xewel bi mu jub aajo ju faju. Tey ñaan ci kàttanu Sëriñ Tuubaa, xasaayit Sëriñ Tuubaa yi, lépp lu nu jaaxal ci mbir mi Yàlla na ko Yàlla ak Sëriñ Tuubaa yëkkati na ko cas mu ne xër na mentañ na mes ci doole Sëriñ Tuubaa, ban delluwaat ci li nu bëgg ci kàttanu Sëriñ Bamba. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha na fi yàgg te wér, sunu njariña de ñëpp na ko ñaan, bu fi yàggee te wér lu nu bëgg danañ ko am, nu topp ci ginnaawam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Wasalaam.
Émission bu mag bii di nemmeeku, mbokk yi, tey nag ñëw nañ ci Alaaji Seck. Tey ñëw nañ, fekk nañ fi ay awkatam, fekk nañ fi ay soppeem, waaye tamit fekk nañ fi suñu yaay yu baax loolu ba mu ñaanal ñu. Ñu ngi ci cappaandawal émission yi. Kon mbokk, dañuy jox sëñ Alaaji Seck mu tàggatoo ba beneen yoon. Beneen yoon ñu indi leen beneen kilifa, beneen ndaanaan koo xam ne mi ngi ci yoonu siraatal mustaqim. Sëñ Alaaji Seck, émission bi jeex na, lan ngay tàggatoo?
Waaw, jërëjëf sëñ Maada, sama xol sedd na. Yéen ñi nga xamante ni yéen waa Dalal Ngabou TV, li may njëkk a wax mooy mboolem koo xamante ni gis nga site bii, nga dugg ci biir abonné ci ngir àdduna bi yëpp man cee bàyyi xel. Maa ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa li ngeen ci sàkku ak li ngeen ci bëgg lépp suñ borom defal leen ko. Waaye damay ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di sant ak a gërëm sama awkat yi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoom la ma sëñ Tuubaa booleel. Di ñaan ci doole Seexul Xadim suñ borom yàggal leen fi. Waaye di ñaanal sunu waajur wu góor wi ak wu jigéen wi ak mbooleem ñam nekkandool ca kër ga, ñu mel ne soxna Ndey, soxna Mbène Gueye, soxna Ndey Fall ak ñëpp. Waaye nag damay def mention spéciale sama mag Serigne Malick Seck mi nga xamante ni mooy sunu taaw, di nit ku baax, di ku nu bëgg, ku nu jàppale, di ci toftal Serigne Cheikh Seck mi nga xamante ne moo ci topp, Serigne Madame ba ci Serigne Moustapha Sëriñ Naar ak sëñ Bàcci Mbay ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ne dañoo génn newuñu fi, noo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, di wax am nañ mbégte ak contentement, di ñaan ci doole Sëñ Tuubaa suñu borom defal leen jàmm. Sëriñ Loo seen ak saa sama xarit la, mi ngi nii taxaw, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawfeex, di ñaan ku fi teew rek suñu borom defal ñu jàmm. Lii wàcc ci dëkk bii di balaa bii ci àdduna bi sax laay wax, suñu borom teg ci loxo, ñaan mu bañ fee amati ci doole Sëñ Tuubaa xasida yi. Sëñ Ndonga Njaay, noo ngi lay siyaare yow, di la ñaanal yow mi nga xamante ni yaaru caméra bi, di ñaan suñu borom defal la tawfeex. Sëñ Maada, yow noo ngi lay siyaar ba yow mi yor micro bi, suñu xol sedd na, noo ngi leen di jox dig daje comme ni ngeen ko waxee ci yeneen kilifa ak yeneen i ndaanaan, ndax lii luy jàll la. Maa ngi siyaar bu baax sama soppe yi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Sëriñ Jaañ maa ngi koy siyaare moom it bu baax a baax a baax, di nit ku baax, di ku nu jàppale ci wàllum lépp, suñu xol sedd na ci ñëpp, jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi Dalla Ngabou TV, abonné ci seen YouTube bi ndax nga mën a am ay émissions yu neex wala boog ay programme yu neex. Ci jërë ngeen jëf.
Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme.